Loolu image yaa ngi ci internet bi ba léegi.
Hasard amul.
Hasard amul. Tey jii nag, Pape, di taxawaayu Arafa. Di bis boo xam ne, Pape, boo ko nee jàkk, sa xel dafay dem ci taxawaayu bis pénc. Ndax ñi fa taxaw ñëpp, alaaji Pape, mënoo cee xàmmee milliardaire bi ak ki yorul dara. Ñoom ñëpp dañoo weex tàll.
Ñëpp armal.
Ñëpp armal. Xam nga lu yàlla jàngale? Mooy yéen ñi ñëpp yéen a yem.
Comme nii muy feeñee nii.
Nii ñu mel, taxawaay bu weex tàll bi, alaaji Pape.
Buur yaa ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Baadoolo yaa ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Ministre yaa ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Borom alal yaa ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Ñi ñàkk a ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Góor comme jigéen, ñëpp a ngi taxaw.
Ñëpp a ngi taxaw.
Bokk ay tànt.
Ñëpp a taxaw.
Ne ci xeer wi.
Ñëpp a ngi taxaw.
Yàlla garaaw nag.
Alaaji Pape mooy wane boppam.
Wallahi.
Sunu borom di wane karaama bu rëy bii. Mbindeefam yi nekk Màkkatal Mukarram, alaaji Pape, ñëpp di dund yàlla. Jamono bii boo taxawee dootoo bëgg àddina. Da ngay xam ni li ngay daw yi doo ko jot, li ngay dabu doo ko jot. Da ngay xam ni ñi yàlla bind, ñun ñooy gënalante ci sunu biir, waaye ñëpp a yem ca yàlla.
Su ma fi faatoo garaawul, bu ma ñibbee moo ma gënal. Idée boobu ngay am boo taxawee fii.
Moom ngay am Mais alaaji Pape, fii xam nga boo fi taxawee sa xel mi dootul ne ci àddina. Dañu lay débranché ci mbiri àddina.
Dëgg la de.
Fii boo fi taxawee yàlla rek nga yëg, alaaji Pape.
Wallaahi.
Boo fi taxawee doo yëg ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Muy bis bu màgg nag, alaaji Pape. Yonent bi waxoon ni ko amul ngant soo ko mënee wooral.
Ci bis bi.
Ci bisu Arafa.
Mais Mais dogguma la foofu, amul sew-sew.
Ñu ne ko boo wooree.
D'habitude am na bis yoo xamante ni itam bu tombee ak ajjuma, dégg naa ñu naan kenn waru koo woor.
Bis boo xam ne.
Am na ay bis yu ñu warul woor ajjuma.
Bis yu ñu warta woor.
Waaw, ay genre tamxarit war nañ ko woor par exemple.
Waa, xam nga bu fekkente ni bii bis bi.
Waaw.
Lu mel ni maanaam man bis yi ma jàng ni kenn waru cee woor mooy bisu fet.
Ah, bisu fête, ok.
Lu mel ni korité.
D'accord.
Par exemple korité, Pape, bu dajee ak ajjuma, loo bëgg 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 woor, koor dafay xaram ci yow.
Voilà, loolu la, loolu moo ñëw sama bopp. Sew sew boobu noonu moo ñëw sama bopp.
Maanaam woor Bisu korité dafa xaraam.
Waaw.
Mais tey bénéfice bi nu am tey ñun jullit ñi mooy taxawaayu Arafa, alaaji Pape, dafa dombeek ajjuma. Yonent bi ni boo amul ngant wooral. Ñu ne ko boo wooree loo ciy gañe? Mu ne képp koo xam ni woor nga bisu Arafa, xalsee na yàlla jéggal la bàkkaaru at mi nga génn.
Kon ñun ay nitu intérêt lañu, ndax defuñu dara ci neen. Yàlla moom duñ ko defal dara.
Ban année lañ génn? 2021.
2021 la ñu génn, waaw.
Yàlla nee na, yonent bi nee na boo wooree Arafa, yàlla dalay baar li nga rëccale woon 2021.
Te yama ca def ni mu bëree, moo tax damaa teel a woor.
Jéggal la bàkkaaru at mi nga dëkk ma la.
Est-ce que Incha Allah.
Yaa ngi jëm 2023. Ñu ni boo wooree kooru Arafa, dañu lay jéggal bàkkaaru at mi nga génn, alaaji Pape. Ñaata rëcc rëcc nga def ci 2021 bi?
Rëcc rëcc nag la ñuy wax, pas bàkkaaru tayeef. Ndax sama classe gi attan nañoo woor tey ba pare jàpp ni bàkkaar yi ñëw suñu borom baal na leen ko, ñu dëkkee mbon.
Maanaam Effacé nañ la ko rek nga bëgg a Ci sax ci lu la neex.
Voilà. Soyons très clairs.
Déedéet.
Ay rëcc rëcc la ñuy wax.
Ay rëcc rëcc, alaaji Pape.
Voilà.
Yi nga rëcc le ci 2021 bi nga génn. Yi nga ci rëcc le. Yóbbante yin la jox agsi wul ak.
Jërëjëf. Heureusement yàlla baal na ma ko tey, daf ma koy baal par la force.
Joxal ma Oustaz Modou Fall mu tag ci yow ak.
Ma lekk te day rees ak jàmm, ndax bu ma la ko joxoon nga may ma ko wala ñu xaaj ko.
Man itam montre yi ma joxoon Italie na ma joxal ma Pape Cheikh Diallo.
Amul problème, benn ñëwul.
Parfum yi ma jox ne ma joxal ma Pape Cheikh.
Benn ñëwu ci.
Yooyu yëpp, alaaji Pape, su ma wooree koor gii, amaana yàlla jéggal.
Mais à condition suñu borom nangu koor gi.
Nangu koor gi.
Ci kaw nga respecté charte
Nga respecté charte yi, alaaji Pape. Yenn saa yi nag nit laaj la ni la man dama amee boru koor, may laaj est-ce que mën naa profité woor tey dugal ko ci bor bi? Déedéet, kooru tey spécial la, alaaji Pape. Moom kay da ngay am yéene ni man danaa woor bisu Arafa. Muy bis boo xam ne, alaaji Pape, boo ko nee jàkk sa xel dafay dem ci taxawaayu yowmal qiyam. Ëllëg bu nu dekkee, alaaji Pape, ba yàlla war ñoo àtte, ku nekk fi nga tëdd fa ngay jugee. Fu ñu la mën a suul ci àddina, alaaji Pape, ki ñu suul Touba ak ki ñu suul Tiwaawoon ak ki ñu suul Kawlax ak ki nekk ci armeelu Yoof yii, ñoom ñëpp ñooy jugandoo ci même place. Xam nga su boobaa lu yàllay def? Tayul ardi.
Tayul ardi mooy lan?
Mooy dafay mel ni ku lem suuf si fépp tolloo. Ka tëdd Touba, ka tëdd Kawlax, ka tëdd Fuuta, ka tëdd Matam, ka tëdd Dakar, ñoom ñëpp, alaaji Pape, sunu borom ci xarañam ak kattanam dana fexe ba nu jugandoo ci même place. Est-ce que xam nga ni nit ñi bu nu faatoo, Pape, yàlla ci boppam dana dox ci bàmmeeli ay at di baamtu benn kàddu? Xam nga lu yàllay wax? Li ma nil mulkul yawma. Bu ñëpp faatoo ba tëdd ci seeni bàmmeel, yàlla nee na danaa doxantu man yàlla ci kaw bàmmeel yi.
Daagu fi ay at yoo xam ni man cundum maa fii ne kenn newu fi.
Mbett ko am Mbett ko am chantier.
ñépp faatu nañ.
Xam nga kuy tabax, entrepreneur bi kii tabax kii, da ngay ñëw de temps en temps ci sa kër di dox di xool. Yàllaa ñu moom nag, wallaahi moo ñu moom, ndax doon chef de chantier weesuwul loolu. Ñi nga sàkk ñëpp ñu tëdd. ngay dox di surveiller pendant des années ci seeni bàmmeel.
Ñëpp faatu. Pendant des années.
Ci suñu borom.
Te nee na danaa ko def ay at. Taw ci bàmmeel yi ay at. Kenn du yëngu. Man yàlla sël may jéggi bàmmeelu ponkal yi nag di wax benn kàddu. Li ma nil mulkul yawmu.
Ni ma ni mulkul yow.
Tey ku mën na jug.
Eh waay, moo ngi nag, moom léppam da koo riim. Yàlla poète la.
Li ma nil mulkul yawm.
Dëggal loolu.
Ku ay na jóg.
Wallaahi.
Ku mën na def.
Wallaahi.
Ana président yi.
Amul Macky Sall.
Ana ministre yi.
Amul Poutine.
Ana directeur yi.
Amul Macron.
Ana chef de service yi.
Amul George Bush.
Ana ñi daan jaay ni may diw.
Waaw waaw.
Sunu borom nee na danaa jéggi bàmmeelu ponkal yi. Man yàlla di daagu naan li ma nil mulkul yawm.
Eh waay.
Li ma nil mulkul yawm. Ku mën na def.
Wallaahi.
Ku mën a wax tey jugal. Ku amoon kuddu ne ku am kuddu du lakk jugal.
Ana ñu doon nekk TikTok te rëy làmmiñ.
Ana ñi daan yàq nit ñi, jug leen. Yéen ñi nga xam ni tooñ a nekkoon seen métier, jug leen.
Cey suñu borom.
Yéen ñi daan tooñ nit ba pare ëpp ko kàddu ca tribunal ba fexe ba tëj ko. Yàlla nee na jug leen.
Yàlla bëgg naa ko rek.
Ñi daan fëgg seen dënn naan an mana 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 mana, ana ñu? Yàlla nee na ñi nga xam ne buñ daan génn motaar yi jiitu ñu xàll, ku leen jege ñu duma la. Daan jaay pouvoiru àddina, daan wane ni man la sëriñ siñ daan wër, ñu dem ba teg seen bopp palaasu yàlla, di fëgg seen dënn di wax ni may yàlla. Yàlla nee na ñooña lay wër, ana ñu? Li ma nil mulkul yow.
Ni ma nil mulkul yow, ni nga koy waxee neex.
Li ma nil mulkul yow.
Eew.
Ku mën na jóg.
Wallaahi.
Sunu borom nee na danaa ko wax ay at kenn yënguwul. Ma jekki-jekki nag tontu sama bopp man yàlla. Ne lillahi alwahidi alqahar.
Wallaahi.
Xam ngeen ni man yàlla may patron bi de.
Dëgg la de.
Ku ni woon yaa mën tey wéete nga ko. Ku ni woon affaire bi mën la tey du yow. Ñépp ay tëdd ci seeni bàmmeel, alaaji Pap. Kattan amul, pouvoir amul, doole amul, tooñ amul, alaaji Pap. Yonent bi nag nee na ku daan tooñ ci àddina, soo duggee ci sa bàmmeel, tooñ yi dafay nekk ay lëndëm lëndëm ci sa biir bàmmeel.
Yàlla nañ ci yàlla musal.
Moo tax tooñ baaxul, Pap.
Billaahi du gàllaaj.
Am na loo xam ne nag réew mi dafa toll, Pap, mooy mën a tooñ.
Moo fi am.
Da ngay fekk gorgoo joteelul dara, mësul sànni kàddoom mu jëm ci yow, te saa yoo toogee yaa ngi koy daggal ay saaga ndey te xamu la, di ko saboote te xamu la, di ko wax ay kàddu yu ñaaw te xamu la. Mais lan mooy loolu?
Man damaa ragal.
Toog di saaga nit koo xam ne séqoo leen ko, wala diw laa àndal, ànduma ak diw, diw rivalu diw la, naa toog saaga diw. Réew mi looloo fi am.
Nga ni yàlla bu ñëwee lu muy wax?
Li ma nil mulkul yawm.
Eh waay, loolu naa la ci fay.
Ku mën na jóg.
Loolu final la de.
Alaaji Pap.
Laa ilaha illallah.
Tooñ yi ngeen di tooñante, yàlla nee na day nekk ay lëndëm ci seeni bàmmeel. Serigne Cheikh Tidiane Sy nag dafa am lu mu waxoon. Daf ni bu nit toogee di la saaga, boo toogee yow mi nuy saaga da ngay réfléchir ñett.
Muy?
Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne xalaatal ki lay saaga mooy kan d'abord. Bu ñaareel ba mooy lan la représenté ci réew mi. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy est-ce que yow bëgg ngaa mel ni moom? Dégg nga wax pa su la nit dee xas, mbaa mu lay saaga, mbaa muy wax ci yow lu ñaaw, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na defal ñetti analyse. Bu njëkk ba mooy ki lay saaga mooy kan? Nga ni ki may saaga de mooy diw. Mu ne bu ñaareel ba lan la représenté ci réew mi? Nga ni ki may saaga de nangam la représenté ci réew mi. Nga ni nga laaj sa bopp, est-ce que man bëgg naa mel ni ki toog di saaga? Am na jigéen ñu ëmb ba am 7 mois mbaa 8 mois di waaj a wasin. Boo leen ni woon ki nga ëmb yàlla na mel ni diw mii, ñu ne la ñaanaloo ma jàmm.
Dëgg la de.
Man doom ju juddu di wax lu baax laa bëgg. Am na noo xam ni boo ko melee kenn bëggut a mel ni yow. Kenn bëggut a jur lu mel ni yow. Alaaji Pap, toog di daggal nit ñi ay saaga ndey teg ko ci sa bànneexu bakkan, toog di saaga ku la deful tus, toog di attaqué ñu la deful dara. Ñu dem ba réew mi léegi nit ñi ragal saaga tax na ñuy nëbbu dëgg. Yàlla ni muñal, bu ñu la saagaa nga fayu, xamoo may kan.
Mais moom yàlla bu ñëwee lu muy wax nga ne?
Li ma neel mulkul yawm.
Eew.
Ku mën na jóg.
Loolu dafa neex.
Alaaji Pap.
Yàlla poète la en fait.
Mu tax booy tooñ nit ñi ba dugg ci sa bàmmeel, Yàlla dana la naan tooñ yi nga daan tooñ, saaga yi nga daan saaga nit ñi, attaqué yi nga daan attaqué nit ñi. Léegi Sénégal bu ñu demee bay yëkkati xaalis jox ko nit ne ko attaqueel ma diw.
Te Yàlla c'est le seul directeur en fait.
Saagaal ma diw.
Mooy seul président.
Songal ma diw. Yàqal ma diw. Mais réew mi bu ñu demee ba toll foofu, Alaaji Pap, fan la ñu jëm?
Loolu moo fi am de léegi. Di commandité ay article, Di commandité ay saaga.
Mais saagaal ma diw. Attaqueel ma diw.
Looloo fi am nag. Looloo fi am nag.
Diw sama xarit la, maa ànd ak moom.
Ah.
Pape Cheikh Diallo mooy sama xarit. Beneen animateur neexuma. Bis bu ne damay saaga di défendre Pape Cheikh Diallo.
Pour lan loolu?
Te Pape Cheikh Diallo santuma ko. Bëggul li may def.
Wallaahi.
Sénégal nag loo fi jaay mu jar. Boo jaayee xorom mu jar, suukar mu jar, saaga mu jar, loo def nit ñi bëgg nañ.
Dëgg la de.
Saaga sax nit da ciy nekk star. Soog di saaga nit ñi ay ndey.
Dëgg la de.
Nekk ci star.
Dëgg la de.
Ñuy photo ak yow. Di la annoncé loo ay programme.
Dëgg la de.
Annoncé ma sama bis bi. Def la influenceur ci saaga ndey.
Yow gis lu nga loolu.
Mais looloo fi am, Pape.
Waaw, léegi lu xew?
Adduna tukki.
Yàlla bu ñëwee lu muy wax nga ne?
Limanil mulkul yow.
Eh waay.
Ana kuy buur tey?
C'est le seul juge.
Ana ku mën?
Moom rek a ma doy.
Ana ñi daan jaay pouvoir?
Est-ce que
Ana ñi daan jaay kàttan? Ana ñi daan fëgg seen dënn naan affaire bi man la? Yàlla nee na Pape danaa ko wax ay at kenn du yëngu. Sunu borom nee na bu ma waxee nag kenn tontuwuma, ci laay jublu nag pour dekkil jaam ñi, ku ne jug ci sa bàmmeel. Xam nga kuy njëkk a dekki?
Kuy njëkk a dekki?
Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo naan bërët ci bàmmeelam jug taxaw. Yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahmanu wa qaala sawaaba.
Maanaam.
Yawma yunfaqu fi suuri fa tatuuna afwaaja. Yàlla nee na bis bi may dekkil jaam ñi damay mel ni ku yor mbiib. Bu ma nee piriib gaa ñi jug taxaw. Waaye kii njëkk a jug taxaw, Alaaji Paap, mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Moo naan bërit jug taxaw. Bi muy génn àdduna dafa jàpp woon. Njàpp li mu deewaale moom lay dekkiwaale. Tojul te du ko yeesalaat. Yàlla ni ko kaay rambu jaam ñi la gëm. Bu ne bëreet Aboubacarin la tëddal ci wetam, moom lay fëgg, Aboubacarin jug taxaw. Mu fëgg Omar ibn al-Khattab mu jug taxaw.
Seeti naa leen.
Xulafaa'ul arbaa yi wër ko.
Dem naa fa.
Mooy summa rida an abi bakrin xalifatihi man qaama min baadihi liddiini yantasiru wa an abi xafsin alfaaruqi saaxibihi man qawluhu alfaslu fi ahkaamihi umaru. Yàlla ni ko Muhammad, mu ne ko labbayka, mu ne ko taxawal ci sa bàmmeel, ma yónneel la ay malaaka ñu escorté la, ndax kilifa du dox moom dong. Moo tax fa mu taxaw moom Seydina Muhammad.
Kilifa du dox moom dong.
Kilifa du dox moom kese, Alaaji Paap.
La de.
Kilifa du dox moom dong. Yàlla nee na ko danaa la booleeg 70,000 malaaka ndeyjoor ak càmmoñ ñu escorté la. Danaa woon jaam ñépp ni leen yaay sangu àddina ak alaxira.
Ci Yàlla.
Yaay Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi.
Fii mu tëdd, Alaaji Paap, barrière oram bii nga xam ni pavillon bu vertam bii moo ko tiim, nga jàkkaarloog moom, boo fa toogee nee na fi nga toog mi ngi mel ni yaa ngi toog ci aljanna.
Mooy ci tapis vert bi.
Tapis vert bi.
Toog naa fa ñi lu bëri yoon.
Maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil Yàgg na, Alaaji Paap.
Kon man dem naa àjjana. Oh.
Booy natt addi àjjana, booy natt àdduna ba agsi ci fi Seydina Muhammad tëdd, doo ko boole ci àdduna parce que foofu ca àjjana la bokk. Moo tax boo fa toogee boo dëgërul da ngay nelaw parce que da ngaa am changement de climat boo tàmmul woon. Boo fa toogee yaa nga branché wu ca climat wu aljana ba. Nga yëg tekk ga fa nekk ak dal ga.
Alkaati màkk yi du ñu nangu kenn ku fa yàgg.
Boo fay toog ñu naan la yàlla.
Boo fa yàggee buñ leen ne yàlla wala Ne ruux ruux.
Yàlla ruux, ruux. Yàlla ruux.
Seenug xeetuk ruux rek da ngay tiit jóg dem bëreet jóg dem.
Alaaji Paap.
Ndax rang baay metti, ku ne bëgg a toog ci tapis
Nga ni jàkk nag jàkkaarloog raw doom bu tedd.
Man gis naa sax ay malade ñu teg ci ay brancard, jëlee leen hôpital, ñëw tëral leen ci tapis vert boobu noonu.
Da ngay wér.
Quelques minutes pare yóbbu leen. Damay gis ni naar yi rangee di jóge ci hôpitaux yi.
Da ngay wér.
Kenn du Seydina Mohamed.
Pape, boo fa toogee loo ñaan Yàlla mu nangu. Gisoo dem Màkka. Nit ñaa ngi dem Madina di ziyaara ji yonent bi te bokkul ci farata yi.
Dëgg la.
Mais lan moo tax ñun ñu koy def ba mu mel ni farata?
Mais Médine final la.
Mais Médine final la, Alaaji Pape. Dem naa Màkka, déw ma Madina.
Dëgg la de.
Mais Pape, loolu kenn mësu koo gis.
Daa mel ni vacances.
Moo tax boo toogee ci raw doom bu tedd bi moom Seydina Muhammad, Nga yëg ni fi la aajo yi di fajoo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ni ko woon loo sa barab bii ku fi toog lu nu ñaan mu nangu. Mawdiul ijaaba, place boo xam ne loo fa ñaan mu nangu, mooy barabu Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Soxla boo am da nga ko fay tiis day dem. Noonu mu jàppoo woon bi muy génn àddina, Pape, noonu lay dekkee. Daf naan bëreet jug taxaw. Bu jógee taxaw, xulafaul arbaa ñeentam ñoo ñu wër ko, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. 70,000 malaaka escorté ko, mu jiitu di dox. Dafa teey ba buy dox du xool ci ginnaawam, ndax ni muy gisee kanamam noonu lay gisee gannaawam. Nit ñi topp ci ginnaawam, ñi ko gëmoon wóolu ko ànd ak moom muy dox.
Nit ñi dañuy tiit yawmal qiyaam, Alaaji Pap, ba dem seeti yonent Yàlla Isa, ni ko kaay wax ak Yàlla mu wàññee température naaj wi ndax ñu am jàmm.
Day tàng.
Isa ni leen taluma leen. Ñu seeti yonent Yàlla Muusa, mu ne leen taluma leen, sama bopp laa tal. Ñu seeti yonent Yàlla Ibrahima, mu ne leen taluma leen. Ñu seeti Muusa, mu ne leen bu ngeen bëggee am jàmm, dem leen laajte baayu Fatima ak Roqaya ak Ummu Kalsuum, yaakaari Seydil Hadji Malick, soppee Cheikhul Qadim, Muhammadu Rasulullahi. Gaa ñi dem seeti Seydina Muhammad, Alaaji Pap. Bi nu ñëwee ni ko danoo bëgg nga wax ak Yàlla, naaj wee tàng, mu yëkkatiwaat jant bi wala mu àtte jàmm ñi, ku war a dem àjjana dem àjjana, ku war a dem safara dem safara. Seydina Muhammad ne bëreet, Pap, bëgg a julli ñaari ràkka pour ñaan Yàlla. Yàlla ni ko la nga doon julli, julli nga ko ca àddina. Xam nga lu xew? Sal tu'ta washfa tushaffa. Laajal ma jox la, taxawal buntu aljanna naan ñi la soppoon dugg leen, dugg leen, dugg leen, dugg leen ba doyal ma tëj man Yàlla. Moo tax Yàlla mu ne Yàlla du ma doyal mukk. Balaa maa bëgg yëg ni sama xeet ñëpp a nga àjjana. Yàlla nag ni ko danaa la décorer ba nga kontaan. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Danaa la jàppal sa jaam ñi di dugal àjjana ba nga bëgg. Danaa la décorer yawmal qiyaam. Yaay téye drapeau liwaawul hamd, yow Seydina Muhammad. Yaa koy téye ci sa loxo ndeyjoor. Drapeau ba kat, Pape, ña ngi ca bind alhamdulillahi allazi sadaqana.
Mais drapeau bu ñuul la wala bu verte?
Bu verte la, Alaaji Pape. Bu verte la.
Parce que verte mooy couleur bi.
Couleuru l'islam.
Macha Allah.
Alaaji Pape. Mais li dàq mooy, Pape, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëkk ak moom. Xam nga moom fu mu dëkk? Firdawsi.
Firdawsi.
Mooy logement am.
Mooy àjjana.
Mooy aljanna bi dàq ci aljana yi.
Fa la pale ba ne.
Cinq étoiles ni mu amee fii ci hôtel yi. Mais aljana bi Seydina Muhammad di dëkk yi ëllëg yowmal qiyaam mooy dernière étoile, moo tudd Firdawsi. Am na nag yeneen aljana, am na Mawa. Jannatul Mawa am na. Ah, waaye nag bi féete kaw aljana yi nag, nga xam ni moom mooy supérieur aljana yi. Nee na mooy Firdawsi.
Firdawsi.
Foofu moom, Pape, boo fa dëkkee, maanaam fi nga logé wu, yàgg Seydina Muhammad yéen a koy bokk.
Sallallahu alayhi wa
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax, Pape, bu ñu dekkee yowmal qiyaam, lay du am. Yàlla nee na ku ci nekk ci yéen li nga doon def laa lay fayee. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara, wa man yaamal misqaala charratin charran yara. Ku ci ne dama lay woo ba nga ñëw, ma jox la sa carnet jëf, yaay liiral sa bopp, yaay gisal sa bopp. Loo nekkee woon ci àddina rek, sunu Borom nee na boo xoolee sa carnet jëf da nga ko fay fekk. Tàllal sa feuille bi, Alaaji Pap, gis yi nga def yépp. Te yowmal qiyaam sàng ko sutura amul. Mooy doomu diw amul. Yàlla jàpp ci xanaa xamoo ni mooy rakk diw amul. Diw ñaanal na ko intervention amul. Lu fa waay liggéeyul ëllëg yowmal qiyaam doo ko fa fekk. Àddina nag fi mu toll, Pap, nit ñi dañuy dem ba mu yàgg ñu fàtte taxawaayu bis penc. Mooy taxawaayu Arafa. Boo ko nee jàkk, sa xel war na dem ci yowmal qiyaam.
Muy tey bis bi.
Ñëpp a ngi taxaw, Pap, tey bis bi. Ñëpp sol lu weex. Ku ne di ñaan. Ñii woor, di wéetal Yàlla, di bàkk Yàlla. Lan nga cay jàngee mooy Yàlla képp a am, Alaaji Pap. Xoolal ñii fi nu taxaw, Pap. Taw baa ngi taw ci seen kaw te du nu yëngu. Parce que fii nekkatuñu fi, Yàlla la ñuy yëg. Ku ne yaa ngi am ay aajo yoo bëgg Yàlla fajal la ko. Ñii ngi am ay bàkkaar yu leen rëcc ci seeni dund. Ñuy toroxlu ci kanamu Yàlla di ko ñaan Yàlla. Naan ko Yàlla defal ma nangam ak nangam ak nangam. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar. Alaaji Pap, tey boo demee Makkatal Mukarram, boo demee Arafa, yëg ni ña fa nekk Yàlla rek la ñuy yëg tey ci bis bi. Nga gis ni tey, Pap, bis bi dafa war a dellu nit ñi ci Yàlla. Ñu bàyyi tooñ, bàyyi gor ñi ñuy yàq, Alaaji Pap, bàyyi nit ñi ñuy attaqué te defuñu leen dara, bàyyi sosalante bu metti bi nu nekkee ci réew mi, bàyyi bet boddi konte bi, bàyyi yàqante bi, bàyyi giita ngaas bi nu nekkee ak defante bi. Alaaji Pap, defante boo xam ni ci juróom-ñaari perkaal ngay mujj. Topp nit ba nga xëy ñu ne la dem na wuy ji boroomam, mënatoo koo dabu ci bàmmeelam. Te lépp loo nekkee ci jamono bii nu toll, bàyyi ko xel. Say sët danañ ñëw fekk ko fi. Bu dee da nga daan toog ci internet bi di saaga nit ñi ndey, say sët a ngi ñëw ca kanam, dinañ leen wan li fi seen maam nekkee woon. Bis boo génnee àddina, li nga fi nekkee woon rek la ñuy génnee. Nit ñi duñu kereyeel kenn. Ku nu béralul daañu la yellu. Nit day indiwaat xelam. Adduna bi boo ko toppee ñu naan la yaa yor buzz beeg, yaa yor succès bi, saagaal ma diw, attaquel ma diw, xasal ma diw, dugal ma ci dossier diw, songal ma diw, nga yaakaar ne yaa ci nekk. Gor yi ngay tooñ ay nit lañu, dañu am ay mbokk, am yaay, am papa, am ay doom. Pap, lu gën a metti sa waajur bi la ëmb juróom-ñeenti weer, wasin la benn bis nar a dem yowmal qiyaam, nga dem ba màgg war koo teral te doo dégg ci moom lu dul ñu koy daggal ay saaga ndey. Boo toogee ak sa yaay mënatoo dugg TikTok, parce que foo nee nii gis ku taxaw di saaga nit ñi ndey.
Boo toogee ak sa papa mënatoo seetaan télé. Saaga ndey yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci internet bi. Ku ne nga mën koo saaga sans gêne. Defu la benn problème. Waaye lépp nag ci éducation la. Am na ñoo xam ne doo leen mës a dégg ci ay saaga ndey, parce que dañ leen a yar. Am na ñoo xam ne dañ leen a orienté. Seeni parents démissionné wuñ ci ñoom. Waaye bu say parents démissionné ci yow, dañ lay boyal rek. Te nag wu ñu boyal moom, alaaji Pap, boo songee àll bi fu la neex dem.
Ngo donc tey di.